Waaye yéen ku teg Yàlla foofu, Yàllaa nu wax ni Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci nit ñi. Yàllaa nu ko wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum la wax. Yàllaa nu ko wax: ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd ci man. Mais inna akramakum inda Allahi atqaakum mooy Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci Yàlla. Nañ waxante dëgg, kenn yeggu fi ci Yàlla. Bu waxtu julli jotee, bu ñu noddoon, lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkka ja. Kenn yëggu fi ci Yàlla ñàkk sol yére yu am foos ndax bañ a fàtte Yàlla. Nee na ko sol lu am jiba di nga am loo ci def. Loola nga ci def, saa boo demee ba soxla ko, sa loxo dina wàcc jëm sa jiba. Diggante sa loxo di wàcc jëm sa jiba, sa xel day génn Yàlla, yaa ngi ci la ci sa jiba. Moo tax du ma sol lu am jiba. Kenn yëgu fi ci Yàlla si yéegi Yàlla sama neexi jëjin war a tukki 8 ans, génn fajar boo xam ne préparé woo benn bagage, dugg ci jàkka ji. Bi nga duggee ci jàkka ji, jot ndigalu Yàlla, xaraamal sa bopp waajat waajat. Nan waxante li fi ne Sëñ Tuubaa du ñii ñu koy tudd di ko tudd. Sëñ Tuubaa du kenn, kenn du moom. Dafa jot nag ñu waxee Sëñ Tuubaa nu ne ci jamono. Bu fekkee bu ñu waxee Sëñ Tuubaa nit ñi jëfur, dana nu faatu. Man de sama bakkan jaay naa ko Cheikh Ahmadou Bamba. Maslaa mee fi war a jeex. Nañ wax kii Sëñ Tuubaa. Bu ñu waxee kii Sëñ Tuubaa, bu ñu tudd kenn nag. Waaye boo waxee kii Sëñ Tuubaa, ku ko dégg dina xam ne kii kenn du moom ak fu mu mën ne ci lislaam bi.